Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci suñu plateforme yi, muy TikTok bi ak YouTube bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñ bopp. Comme niñ leen koy defalee saa yu nekk rek, di leen indil ay tegtal yoo xam ne danañ yaakaar ne dana leen jariñ ci wàllu gént, nga xam ne dafa bokk ci dunduk doomu aadama. Te léeg-léeg nit ki day gént loo xam ne lu ko jaaxal lay doon, mën na ko denc sax ay ati ati at ba gis kum ko laaj, mu firil ko ko. Ñaari gént nag, dëgg la, bare na ñi ci wax lool, waaye nag lu jafe xam la, ndax yoon yiñ koy firee dafa bari. Des na ko firee ci Alquran, des na ko firee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam ko daan firee, des na ko firee ci aada yi nit ki, maanaam culture yi dëkk yi, nga xam ne ñun suñu aada ak aaday naar yi ak aaday tubaab yi bokkuñu. Des na ko firee it ci jëmmi nit ki, alam, ndax dafa feebar, ndax dafa tukki, ndax mi ngi fi, ndax dafa nekk ci jafe-jafe, ndax dafa falu, wala ndax dañ ko folli, wala ndax day yootu dara. Moo tax mu nekk loo xam ne lu jafe la, lu caagana rek ci ay téere nga koy jàng, rawatina téere tubaab yi wala téere arab yi rek daat koy man, ndax day am luñu bokkale, bari loo xam ne dañ koy wuute. Nit ki ci boppam day am gént yoo xam ne moom it léeg-léeg xusuusiya lay doon. Loolu nit ku nekk bu ko seetloo ci boppam dana ko xam ne ñaare man suma géntee nangam, bu ma xëyee nangam lay doon, te doo ko bokkaleeg sa moroom. Moo tax gént jafe. Waaye Yàlla dogal na nag am na ay takk-takk yoo xam ne yun jota takk la, yoo xam ne dañ ko gëstu bu baax, yàgga jege mag ñi, ak loo xam ne ñoo ko saytul suñ bopp, ak loo xam ne dafa bari lool nit ñi li ñu koy laaj, ñu koy topp ba am ci lu ñu leer. Moo tax tey dañ leen indil lu mel ne takk der, gént takk der, nekk takk der, wala takk der doola dàq, wala ay militaire, mel ni guerre, xeet yu deme noonu. Moom lañ leen bi indil tey, ay takk-takk yoo xam ne ñaare moom it bariwul lu muy randu. Ku gént sol tëni takk der, moo xam tëni policier la wala tëni gendarme wala militaire, loolu dana nekk ak pal ci moom, mën naa nekkit daraja, mën naa nekkit soppikuk xaal. Soppikuk xaal mooy maanaam ak yëkkatiku daal, naa nekk ak yëkkatiku ci moom. Ku gént nekk ba tey ci biiri takk der, moo xam gendarme, policier, militaire, mel na ku bokk ci ñoom, loolu kaaraange la ak wattu la. Ay takk der nag léeg-léeg danan tegtale foo xam ne rawaan la, ndax ñi nga xam ne ñooy sikar tur Yàlla, am na ci tur Yàlla yoo xam ne day tasxiir. Ñaara tasxiir gi buy jàpp, niñ la koy wane mooy da ngay gént dëkk boo xam ne lu mel ne ay militaire dañ fay tiim di bombarde wala tiim di tiire, nit ñiy dee. Loolu benn la ci ijaaba tasxiir, benn la ci ay ijaaba tasxiir ci ka nga xam ne day liggéey tur Yàlla, rawatina liggéey tur woo xam ne lu mel ne alqahaar ak yenn tur yoo xam ne day tasxiir, dana dikke loolu. Am na ci léeg-léeg policier wala xeet yu dema noonu, léeg-léeg rab it dana koy faral di làqatoo, waaye nag bariwut, bariwut, bariwut. Ba tey boo génte ay takk der di la dàq te jàpp ñu la, nga rëcc, Loolu lu waroona ñëw ci yow la, muy fitna wala aw ay, Yàlla dila ci musal. Boo géntee takk der di la dàq nag ba jàpp la, rawatina ñu monote la, tëj la, loolu moom ay jafe-jafe la ak ay xat-xat ak gàllankoor. Du caagane ay militaire dañ lay jàpp tëj la, waaye loolu métaphysique la, métaphysique. Waaye loolu métaphysique la, maanaam dañ la koy misaale noonu rek, waaye ay jafe-jafe lay doon ak ay xat-xat ak mbir yu tëju lool sax. Loolu dana koy faral di ko tekki. Ba tey boo géntee ñu ay takk te dóor la bal fital, loolu it baaxut, aw ay la wala feebar wala gàllankoor wala it koo xam ne dañ lay liggéey liggéey bu jàpp. Waaye boo génte yor fetal yow di tiire, rawatina boo tiiree ba jam, loolu aaju juy faju la, mbir mooy sàkk di ko jot la. Kon mbokk yi, loolu loon leen indiloon ci tënk rek ci wàllum diggante takk der ak xeet yu deme noonu. Lii nag ab tënk la ci boo xam ne bari na lu muy daje lool. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.